Dieylani Sarr bu Saint-Louis.
Ñu ngi koy
Waaw, ñu koy nuyu baax, Dieylani Sarr. Tribune yéene kaay dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq: justice, chômage, homosexualité, fonds politique, cherté de la vie, nomination. Liste bi gudd na lool ci ay nomination, ci ay promesses yoo nga xam ne dañ ko tegoon ci loxo.
Appel à candidature.
Appel à candidature muy waaw, loo xam ne dañ ko tegoon suñu loxo. Tribune yéene kaay ne nag président Diomaye, maa ngi lay fàttali, yaa ko digge woon te digge bor la. Ñàkk koo def, Olof Ndiaye am na lu mu ca wax. Diomaye, Sonko avait promis de couper le lien ombilical qui le lie donc la justice à l'exécutif, qui lie la justice à l'exécutif. Ndax am na wala amul? Président Diomaye lu mu wax?
Mooy taaru suñu régime depuis 1962. Depuis Senghor, Mamadou Dia ba tey.
Moom engagement la jëloon ne.
Ku fi falu da ngay nekk ndongo Njaay, ku la saraxul nga tibb ak sa doole parce que da ngaa toog sa loxo ci justice.
Ah.
Loolu foog mu dakk.
Léegi moom lan la waxoon, moom président Diomaye?
Ñoom ci 10 ans dañ ne day dakk loolu.
Day dakk.
Waaw.
Très bien, dakkanaam dakkul. Dans la sous-région, le Sénégal est la première place des pays où le coût de la vie est de plus en plus cher.
Oui.
Location Dakar rek, foo mënti dem ci Afrique. Waa la wax de. Ñoo gën a tarle.
Ak carburant, essence ak gasoil bu gën a cher ci zone UEMOA.
Dafa metti.
Sénégal ni ñu chéré sax dafa.
Dundu Dakar dafa cher.
Cher, waaw.
Dundu Dakar dafa cher.
Très cher.
Carburant bi ak ki boo xaale moom.
Carburant bi.
Ci réew moo xam ne léegi am nga pétrole. Xanaa lu mu gàtt gàtt, même buñ nee sax non, teel na pour ñu wax ne pétrole bi, mais ñu ngi koy exploité bi. Ñun ciy def lu ñu mën. Xanaa balaa ngay jël di yóbbu biti réew koy di jaay ay baril, xanaa di nga fi bàyyi benn batterie boo génnee 10. Yóbbu juróom-ñeent yi sax, bàyyi fi benn bi.
Mënagul ne de.
Ñu jëfe ko ah.
Ni ko mënagul ne de li ngay wax.
Ah, war na mën a répercuter nag si suñu dundin de. Sur les milliers et les milliers de demandes d'emploi saisonniers en Espagne, 370 sont retenus. Waaye nag si 370 yooyu amul 100, 120 xaw ma 100 yoo xam ne mooy ya fa nekkoon wala ya demoon.
Waaw, bon. Après on va voir.
Yàlla baax na. Suppression des fonds politiques, lu ñu ci waxoon?
Day dakk, day dakk.
Criminalisation homosexualité, lu ñu ci waxoon?
Moom la ñuy njëkk a def bu ñu faloo.
Te ba fii.
War a phrase daal di xëddeen.
Très bien. Tribune yéen kaay ne damay fàttali rek. Ndax nag tribune nee na du samay wax. Yéen a ko waxoon. Ma andi leen ko, tegaatal leen ko ci table bi. Dama leen di fàttali rek. Tribune yéen kaay yemu sa. Dikkaat na ci o fañi fañ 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 ca wàccaaca. Macky Sall ba nga xam ne dëj na Donald Trump ci àndam.
Nee na ko lan?
Caaxaan la moom.
Lu mu ko wax?
Waaw, Macky moom du wiiri wiiri, taaliful laayam laayam moom Macky moom ci digg bi lay jaar.
Lan la ko wax?
Dañ na ko seetaan de. La suppression de l'aide a également affecté plusieurs pays, y compris le Sénégal. L'Afrique n'est plus dans une perspective de tendre la main. Nee na ko Donald Trump. Te ndimbal li nga xam ne moom nga dakkal. Bee boo nga ba ko. Yaa si lu may wan nii.
Liiral rek te nga noppi.
Su ma fa demee lii laay njëkk a xool. Su ma demee lii laay njëkk a xool. Te comme soreetul. Waaw.
Côté kii bi la rek. Côté sëg yi.
Soriwul. Gis nga dafay wax loo. Yacine dafay wax loo. Léegi président Macky Sall nee na ko ndimbal lii nga dakkal nii, réew Afrique yu bari, rawatina bu Sénégal, dana ci bokk suñu muy sonal. Waaye nag xamal ne réew Afrique yi nekkatuñu Ci logique di yalwaan rek.
di yalwaan. Déedéet.
Parce que nee nañu benn baaraam ab joxoñ la. Waaye juróomi baaraam yoo tàllal yalwaan la. Afrique ci boppam moo fës keeneetul tàllal juróomi baaraam.
Déedéet.
Man na leb nag, ñun moom dañuy leb rek.
Waaw, lépp mën na ko te duñu gaaw fay.
Mais maa fay loolu c'est discutable ah.
Man leb te duñu fay, ah. Ah.
Dañ koy, loolu du lu ñuy wax, dañ koy wane.
Dañ koy jëfee.
Dañ koy jëfee laa wax loolu.
Pour tàllal loxo bi.
Ñu ngi tàllal loxo ba tey, on dépend pour tout de l'extérieur. Ñun.
Ah.
Ah mais bien sûr.
Waaw, c'est vrai nag.
Loolu ay wax la rek.
Mais kii la nu mu tudd? PPP la rek, partenariat boo xam ne ku si nekk da ciy gis boppam.
Déedéet, ñoom ñoo ciy gis seen bopp, gan ñi. Ñun gisuñ ci suñu bopp.
Waaw, c'est vrai nag.
Gan ñi dañuy ñëw.
Ñoom dañuy ñëw tubb dem.
Mais pourquoi on parle d'économie extravertie boo xam ne gan yi ñoom ñoo ko contrôlé? Et c'est ça le parent pauvre du plan Sénégal Xam nga da may dégg fii su ma toogee fii yenn saa yi naan Macky a fait beaucoup de réalisations.
Marché yi mag yëpp ñoom ñoo koy gagné.
Mais il faut ajouter que ce sont des réalisations qui ont davantage profité au privé international ah.
Waaw, c'est vrai nag.
Waaw, dañoo rey suñu secteur privé.
Loolu moom dëgg la.
Macky Sall n'a pas travaillé à l'émergence d'un secteur privé fort. Il faut le dire, loolu mooy kii am quoi.
Loolu ba bokk na ci ay kii yoom.
Et que c'est un défi pour le président Diomaye loolu, pour rectifier loolu.
Pronostic d'Abdoulaye Fofana Seck, sunu doyen bi.
Un remaniement ministériel est prévu en avril. Bee boo yenn ministres yi waaj. Waaw, ndaanaan na doyen.
Waaw, Ablaye Fabra Seck.
Def na lu am solo RTS.
Waaw, il est réseauté, il est informé. Waaw.
Kon nag avril, à tout moment remaniement mën naa am.
Waaw, kon gars yi dañuy tiit, am na ñuy tiit.
Am na si ñoo xam ne instant bii te ñoo ngi ci lan, février, mars, avril.
Oui.
Après koor gi.
Après koor gi.
Bu subaa.
Li waykat ba wax, après koor gi.
Koor gi.
Nguur gi dina yëngu.
Waxoon na ca delluwaat.
Gars yi dañuy yàq ay koor gi ñenn ñi de. Maa du yàq.
Ñenn ñi kon léegi.
Ah.
Seen koor léegi yëpp.
Waaw, dañu xaw a Ñaari kii yi am na ñoom pression.
sa remaniement ba lay dem. Bien boo ngeen xam ne après koor gi, remaniement man na am.
Réew mi soxla na ko.
À tout moment.
Ah, à tout moment.
Waaw, réew mi soxla na ko.
Parce que yenn profil yax yenn ministères yi, wax fa dëgg neex Yàlla, war nañ ko xoolaat nag. Ñi ko dénk, war nañ ko xoolaat nag. Waaw, te am na si ñoo xam ne xam nañ seen bopp ni remaniement bu amee, buñ ko semee ñu rot. Parce que profil yi baax yaa ngi ci réew.
Dañ def changement d'homme, de méthode et de structure. Changement radical, loolu ngeen woote woon.
Ah, ñoo ko woote woon de.
Waaw.
Ñoo ko woote woon. Ñu waxtaane wàllum dëkkuwaay yi. Mi ngi wala sax Walf Quotidien dafa ñëw ci dette intérieure, créance bancaire, fisc, trésorerie difficile, le BTP sous tension. Ah kay, ñu ngi ci ay jafe-jafe de. Parce que mesure yi ñu fi mujjee jël rek tax na ñoom ñu ci baari ñu ngi ci ay jafe-jafe. Dama si doon waxtaan ak Max Marcelin Ndour, président des ouvriers BTP du Sénégal, seen association bi. Ñoom ci boppam nee na bëri na ci ay ouvriers yu bari yoo xam ne génn nañu réew mi. Parce que mesure yi ñu mujjee jël noonu, ñu si bëri génn nañu réew mi. Parce que yow da ngay gis boo leen rombee ci benn pont wu kër, xaw ma Kër Massar la, xaw ma pont bi nekk foofu, ñi ngi yor pelle toog, ñii ñi ngi toog di xaar. Parce que chantier lañ daan, si chantier lañ daan dund. Da ngay xëy dem dàq ci dépense te chantier ba menee bu yóbbu ca kër ga. Mais bu chantier yi tëjee, nooy def? Toog sa suuf pont ba di xaar.
Moom laa doon wax sànq. Xam nga déjà pour gros kii quoi, marché yi dafa échappé entreprise sénégalaise sous Macky Sall.
Waaw.
Bor bi eggoon ci 200 milliards sax li leen yoreel quoi, entreprise yi nekk ci BTP bi. Ñuy ñëw ñoom far tabax bi ñu yaakaaroon sax ñu arrêté ko. Léegi secteur bi gën a nërmeelu.
Gën a nërmeelu.
Alors que bokk na ci secteur yi ñu waroon sax ñoom gën a sauvé, parce que am na lu ci yàqoon ci Macky Sall, ñoom ñuy kaas.
Très bien. L'Indépendant yéen kay daal di ñëw ci logements sociaux yi, dëkkuwaay yi. En tout cas programme national d'accès au logement et de rénovation urbaine, loolee la nguur gi woote.
Bonne chance.
500 000 logements yu nga xam ne nii war nañ ko tabax. Moom moo ko wax de. Logements sociaux faire 2035. 500 000 logements. Te nee nañu sax am nañu, def nañu casting bi, xool promoteurs yi nga xam ne ñoom la ñu war a liggéeyal ci projet boobee nag. En tout cas lu mu ci manti doon, dëkkuwaay jafe na ci réew mi de. War nañ def suñu kéem kàttan ngir na dëkkuwaay war a mën a au moins.
Ba dëkkuwaay bu ñu doon ay dëkkuwaay yu ndaw a ndaw a ndaw rek.
Waaw, mais xam nga logement sociaux sax, ñu ne la kaay. Na nekk kër rek. Deux chambres salon bopp, boo demee fay ba mu mat nga yëkkati.
Nay kër rek.
Ci kaw, yëkkati ci kaw, amul litige.
Ah, logement sociaux yi ñu fi gisoon ñi nag, yooyu noonu.
Kopp yi.
Ah, yooyu nag.
Ba pare ni ñu la koy jaayee, daraay social am.
Yu temps wu 100 000 logements yi.
Waaw.
Ah.
Bu fekkee dañ naan la logement sociaux ba pare.
Mu asocial.
Njëg li nekkul yow ci sa gafa, day metti. Day metti. L'Afrique n'est plus dans une perspective de tendre la main. Laa si yéen kaay moom moo ko wax, muy kàddu yu dëgg yi nga xam ne président Macky Sall daaj naka jébbal ki nga xam ne moom mooy Donald Trump. Vox Populi, comment le gouvernement compte donc résorber le gap de 500 000 logements? Yéen kaay bi daal na ciy dikk, 12 projets, 18 000 hectares yu nga xam ne jot nañu ko identifier ba noppi ngir tabax fa kër ya, 4 000 yu nga xam ne jot na yemb, 20 promoteurs yu nga xam ne jot nañu leen sélectionné. Yan promoteur la? Loolu moom seen émission mu loger faw mu def ci ab gëstu.
Yéen ci ngay yëngatu.
Waaw, il faut mu waxtaan ak promoteurs yi, xool ñan lañ sélectionné. Comme ñoom, pour nga waxtaan ak ñoom day jafe.
Waaw.
Da nga leen di jéem a jokkoo ak ñoom ba sonn, mais mooy loolu. Mais promoteurs yi au moins ñoom dinañ wax ban appréciation lañ ci def. En tout cas 20 promoteurs yoo xam ne sélectionné nañ ci 500 000 logements yi nga xam ne bëgg nañ ko tabax. Abdou Mbow invite Sonko à renseigner sur la nature de l'accord qu'il a signé, jëm ci waxtaan waa am ca MFDC ak état bu Sénégal sa Guinée bu Umbalo. Mi ngi tontuk président Macky Sall ak Donald Trump. Yéenekaay bi daal dina ci dikk di Vox Populi. Mu ngoog, ñu jàll ci waxtaan bi nga xam ne ñu ngi koy xaar, ça passe ou ça casse. Critique yéenekaay noonu la ko tuddee. Suba soit day jàll, déggoo daal di am, wala rek ku nekk ut sa yoonu bopp, que de poisson. Te boobu nag Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Déggoo daal la ñu bëgg ci waxtaan wa. Rencontre décisive gouvernement, syndicat, patronat, loolu ëllëg la ci alxames ji. Ça passe ou ça casse. Yéen kaay bi di Critique daal na ciy dikk. Le député maire des Agnam, Farba Ngom, droit dans ses bottes. Mu ngoog, yéen kaay bi daal na ciy dikk, moom ëllëg la war a wuy ji, moom Farba Ngom. En tout cas gaa ñaa ngi ca mobilisation ba. Parti démocratique sénégalais, lu tax ñu ne pat? Lu tax ñu maanu? Bas Mbàkke, Gallo Taal, lu tax ngeen maanu ci réew mi? Sama yaay war a Wàdd Sarr sañu ma ko ci woo, parce que moom léegi dafa maanu ci, non, mu nekk.
Seen pataaral moo la jaaxal daal.
Bas Mbàkke, ñoom il faut ñu wax ma pataaral ak waa PDS gi ci réew mi, situation bi mu toll. Ah.
Ana lu tax?
Ana lu tax seen maanu gi?
Ma ne ko def nañ bu Hissène Habré ne jëm si Yàlla si.
Mi ngi nii. L'intelligent silence du PDS, le parti Wade ne s'est plus prononcé depuis des mois sur les événements de l'actualité. Donc yéen Gallo Tall, il faut ngeen wax ma. Ah.
Korite gi xëy na waa saa yi monsieur bientôt kii waat na bientôt.
Monsieur bientôt nag ñoo xoolal, ñu ñoo kañaan rek.
Comme Karim Wade bu fête di waaj jot rek mu ne.
Monsieur bientôt, ñun ñoo kañaan rek. Wax dëgg.
Ko leen tuddee monsieur bientôt?
Karim Wade.
Yaa ko tuddee.
Bientôt boobu la.
Yaa def loolu, yaa ko tuddee.
Bientôt.
Ah, Karim kat 1 2 3 mu bind communiqué.
Monsieur bientôt.
Wala message. Partagé leen ko. Moom nguuram yow gestion yëpp WhatsApp la.
Karim, est-ce que génnewuñu xelam
Gars yi topp ci, bu ko defee gars yi topp ci. Vraiment, le retour de Karim Wade est imminent.
Imminent.
Imminent retour de Karim Wade. Le comeback.
Papa Traoré, jërëjëf depuis diaspora. Grève dans l'éducation, la santé, complainte des boulangers et désarroi donc des déflatés. Le malaise social s'amplifie. Direct News nee na réew mi comme yaramam màggat, foo ci laal day metti wala cin luy baax la, amul benn ruq bu sedd. Le Public daal di siy dikk, gouvernance de Pastef, je commence à croire que le pays est partout en ruine. Maître Moussa Diop moom moo ko xam ne, ah, Maître Moussa Diop mi nga xam ne bokkoon na ci suma jumu ci Yewwi, ah, nee na nous sommes mal barrés par la tortuosité, les reniements spectaculaires et banalisés et le défaut de boussole pour sortir le Sénégal du max pétrin économique et financier. Maître Moussa Diop nag moom, li nga wax dëgër na de. Da leen doon jéem a dugal.
De Sonko ko jëbaloon ak Barthélémy.
Ah, léegi mu dem mu, ah, moom it na dem nag. Moom mu jubbaale leen.
waaw, Jubale leen ba daal, parce que kii mi ngi koy kii Jamra.
Waaw.
Mi Waaw, mi ngi koy kii nii, waaw.
ngi bëgg a def médiation. Mame Makhtar.
Waaw.
Waaw, mais maître Moussa Diop mën na jubale Barth ak kii Sonko. Réew mi benn la rek, kenn mën nañ ko waxtaanee.
C'est pour dire que politiciens yi moom mooy loolu quoi, des pirouettes spectaculaires.
La drogue qui dessine l'Afrique de l'Ouest. Li la ni këch.
Luy këch?
Këch moom fu mu jógee? Sierra Leone lañ ko njëkk a gis 2022. Cette drogue de synthèse a tué des milliers d'Ouest-Africains. Eh waay, Yàlla bu mu fi dikk waay.
Buñ fi duggul ba noppi.
Këch mi moom ku ko buñ fi kës, buñ ko jéem a sax kës.
Daa mel ni mos naa ko dégg de.
Jée buñ ko sa jéem a kës.
Këch.
Non, du kës, kës lañu wax, kës.
Këch.
Kës la boy di wax.
Ah, kon yooyu
Non, kës, non, dafa am kës ak kës, xam naa peut-être.
Ah.
Non, est-ce que du kës nga dégg quoi, nga def ne mooy kës kës.
Bii këch moom de xam naa moom.
Lii ma lay wax ni dégg naa ko fi de.
Yacine, foo ko déggee kës?
Ah.
Kës, kës la boy di wax rek.
Foo déggee kës?
Gone yi ñoo koy wax.
Ko déggee pour fi ma koy déggee.
Foo déggee këch?
Dëkk si dëkk bi.
Xam nga temps yi nekk.
Foo déggee kës?
Xale dañ ko daan foye loolu.
Town bi, ah.
Kës, kës.
Këch. Aywa.
Foo déggee këch?
Kon baax na, kon dégguma ko.
Ah.
Gone yi koy foye.
Anamu anamu.
Mame Mbaye, 8h01.
8 heures, 8 heures 1 minute. Déet waay. Un avertissement à peu de frais pour le duo Diomaye Sonko Karim Wade, un contre-exemple parfait. La convocation d'Amadou Sall, un écho alarmant. Les risques d'une implication familiale excessive. Diomaye et Sonko sauront-ils éviter les mêmes pièges? En tout cas, le Point Actu daan na si dikk ci wàllum yoon ak nag ña nga xam ne ñoom lañ ciy tudd. Ana Odia? Odia, lu mu wax? Odia mi ngi ñëw nii ci xale yi di fo liñ naan ci naar bi pari di parier, ku nekkaa ngi toog. Moom moo nekk nan.
Waaw, moom mooy moom day bind souvent livre ci Paris.
Très bien. Mu ne les paris sont ouverts.
Oui.
Le jeu en vaut la chandelle. En tout cas, mandat de dépôt mi ngi ci affiche bi, contrôle judiciaire non lieu, dossier classé sans suite. En tout cas, Farba mi ngi ci liste bi, Racine Sy, Tahirou Sarr, Amadou bu Macky Sall. En tout cas ñi ngi nii, gars yi war a parier nag, xool kan mooy dugg, kan moo dul dugg, kan mooy des ak kan moo dul des, kan la ñuy téye ak kan la ñu dul téye. En tout cas, Odia tey foofu la génne.
Ana lan moo gën a.